Noo tudd?
Mati Jaay.
Mati Diagne.
Waaw.
Mati Diagne, li metti na de, kañ la la dal?
Màggal.
Màggal ba léegi?
Waaw.
Màggal Tuubaa gële jàll.
Waaw, dama doon sóor añ de. Sama miir bi daaneel, ma yëkkati cin li ba yëla furne ba pare. Ba war a tegaat cin li. Fi may tegaatee cin li rek, miir bi ñëwoon, ma fi may dawee rek men danga ma ba ma tëdd si furne bi di si nelaw. Ndeke yére yaa ngi tàkk.
Allahu akbar.
Yëguma si dara. Sama doom bu ndaw bi daw woote sama maamam, ñoom ñëw.
Kon am nga doom?
Waa, ñaari xale yooyu.
Am nga ñaari doom?
Waaw.
Depuis kañ yaa ngi faju ba léegi? Boobu ba léegi?
Boobu ba léegi maa ngi faj. Man kay ku ma jàppale rek baax na, fi ni nii sonn laa def. Guddi duma nelaw.
Métti bi nu mu lay liyee?
Wuy.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Baol Art Social. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, tey jile su ngeen déggee suñuy kàddu, xam ne nekkul ne nii leen daan waxee, waaye nag li ñu gis laataa ñu wax ak yéen moo waral lii. Sunu xol tey na, sunu yaram daanoo tey. Mbokk yi, soxna si mi ngi tudd Mati Diagne. Mati Diagne, lakk-lakk moo ko dal yaramam wi. Gis ngeen ni mu mel, mu metti lool, rawatina ci jigéen. Loxo jotul ginnaaw, lañ jotoon am lépp ñu def ko ci. Mbokk yi, yaakaar naa léegi mu mat at, ndax màggal Tuuba daaw ga la. Wax na leen ko léegi ak ni ma ko dikkee lépp itam dégg nañ ko. Mbokk yi, ngir Yàlla, ñun ndimbal ci yéen rek lañ ko yaakaaree. Ginnaaw Yàlla, suñu déplacé woo ñëw ba agsi ci moom di ko ñaan ndimbal, ci yéen ñii rek lañ ko yaakaaree. Na ngeen ko daan defee ci suñuy cas, waaye nag kii dañoo bëgg mu spécial. Mbokk yi, xam ngeen nii dafa metti te itam nekkul loo xam ni lu mën a xaar la. Ngir Yàlla, dañoo bëgg ku ñu ko jëlal en charge, taxawul ñu ko, fajul ñu ko, te Yàlla rek a tax. Loolu la ñuy ñaan, dimbali leen ñu te Yàlla tax, jël ñu ko en charge, fajal ñu ko. Naka nooy itam yéen ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, wala bokk am bi demeewul noonu, te itam bëgg ngeen ko dimbali ci leen Yàlla wërsëgale, numéro yooyu de su ngeen ci jaaree, lépp lu ngeen ci def ci seen wërsëg, incha Allahu rabbi dana ci jot. Waaye nag li ñu ëppal solo mooy ngir Yàlla ñu jël ko en charge. Lii metti na te mënatul xaar. Dimbali leen ñu te Yàlla tax, yéen ñi nga xam ni yéen ngi bàyyi xel Baol Art Social. Waaye nag mbokk yi, dañuy jox ñi nga xam ni ñu ko daan taxaw, daan def ay jéego di ko ñaan.